Waxee gannaaw bi El Hadj Hamidou Kassé jottalee sunu déclaration ci nasaraan, mbokk yi sas nañ ma moo ñëwaat ci wolof. Bëgg tàmbalee ni mu ko ubbee moom, mooy nuyu mbooloo mi fi teew yépp, di jagleel nuyoo bu particulier ñi nga xam ni ñooy sunu mbokku taskati xibaar yi, ndaxte sababu waxtaanu tey bi sunu coalition woote dafa bokk ci taxawaay bi nga xam ne dañu doon xaar wala xaarandi ba am lu leer lu ñu téye, loo xam ni mën na nu may ñu toog waxtaan ak yéen, ndaxte dañu jàpp ni kàddu bu tukkee ci waxtaan wi rek war na am cislaay wala mu am firnde bu leer. Loolu ci mat la bokk. Waaye bi ñu jotee ci résultat yi tukkee ci bërëb yi ñu doon voté, jot nañ ci lu doy loo xam ni war na noo mën a may ñu am ci jàngat. Bi ci jëkk mooy sant mbokki Sénégal yépp ci taxawaayam ak ci matam ak ci esprit responsabilité bi mu àndal ba may ñu ñu mën a nangu ñun ñépp ni wote dimanche bii passé bokk na ci taarixu Sénégal ci wàllu démocratie bu taxaw, démocratie bu wóor, ndaxte nit ñi voté nañu, ànd nañu ak dal te gisuñu ci jiixi jaaxa yu bare. Bi ci topp mooy coalition bi ñu yor di Benno Bokk Yaakaar ak grande majorité présidentielle mi ngi yëkkati kàddu ndokkeel ak sargal sunuy candidat yi nga xam ni Benno Bokk Yaakaar la ñu demee, waaye yeneen candidat yi bokk ci njabootu majorité présidentielle ñi nga xam ne ñoo xam lu tax ñu jël seen yoonu bopp waaye bokk ci kër gi ba tey, ñoo it seen ndam day bokk ci ndamu majorité présidentielle bi. Dinañ ci ñëw bu waxtu wi jotee. Donc bu ñu leen invité tey ci conférence de presse bii, dafa nekk lu war te dafa war a nekk loo xam ni dafa méngoo ak sunu taxawaay, mooy saa su ne ñu jox leen sunu jàngat ci liy riir ci réew mi ak ci li xew. Ba tax na li ñu jot ci tendance, maanaam tegtal yi nga xam ni tukkee na ci bulletin yi ñu dajale xayma ko ba jagleel ko kii wala kële, liñ ciy jëkk jàngat, Benno Bokk Yaakaar fa mu newoon la ne ba tey, yaatu na ci biir réew mi, ci diiwaan yi, ci gox yi ak gox-goxaan yi. Ndaxte boo jëlee li ñuy wax département yi, toll na ci 46. Ba fii ñu toll nii tey, 32 yu wóor mi ngi suñu loxo. Ñu am ci juróom-ñaar yoo xam ni ñu ngi koy atte te yoon ba mu jublu mooy ci ñun lay dellusi, donc dina nekk 35 ci département, 39 mooy 39. Boo ko jàppee ci capitale régionale yi, maanaam dëkk yi gën a rëy comme Ndakaaru, comme Kaolack, comme Ziguinchor, seen lim bu tolloo ci 10, bu ñu ko nangoo war nañ mën a jàpp ni ñeent rek ñooñu ci rëcc, muy Ndakaaru, 14 rek ñooñu ci rëcc, muy Ndakaaru, muy Ziguinchor, muy Diourbel ak Kaolack. Li ci des yépp mi ngi ci biir kër gi. Te fii ñu toll nii, Ci liy tepp-tepp jóge ci communes yi, la ca ëpp mi ngi ci biir Benno Bokk Yaakaar wala mu nekk ci loxo mbokk yi nga xam ne dañu yoroon seen yooni bopp te bokk ci kër gi ba tey. Donc bu ñu bëggee tënk ci tegtal yi ma jot a joxe rek, war nañu mën a jàpp ni dara fellul wala bu fellee it barewul. Majorité bi Bennoo am ci biir réew mi mi ngi fi nekk ba tey. War nañu mën a sax weesu moowu majorité ba tàbbi ci hégémonie bu Benno Bokk Yaakaar mi ngi fi ba tey. Ma joxaat ñetti firnde. Boo jëlee diiwaan bu mel ni Fatick, li ñuy wax 100% des collectivités territoriales, Bennoo moo ko jël, muy benn. Naka noonu Kaffrine, 100% des collectivités territoriales, maanaam bu doon téeméer, téeméer yëpp ñoo ko jël. Boo jëlee Matam, noonu it la mbir mi tëddee. Te bu nu continuer ci xayma bi, El Hadj Hamidou Kassé wax na ko léegi, dinañu ñëwaat ci beneen ndaje bu mel nii pour gën a joxe firnde yi ak tegtal. Mais li ñu jotagum moo nu may tey en toute responsabilité ñu toog waxtaan ak yéen. Li ñu jàpp nag ci biir réew mi, gox goxaan yëpp a yem dayoo. Donc dinañ dellu siwaat am jàngat ci li fi jot a xew loo xam ni dina weesu lii. Te su boobaa dinañ leen jox lan mooy sunu jàngat ci vote bi, ban message dañ ci jàng, lan lañ ci dégg ak naka la ñuy taxawee pour delloo buum ci mboy mboy gi. Waaye pour jeexal rek, war nañu mën a d'accord ñun ñëpp ni wote dimanche bii nu génn am na ñaari tegtal yu ñu jox. Démocratie sénégalaise lu taxaw la, démocratie biir Sénégal lu wóor la. Système électoral bi nu amee, bu nu ko buggee jox war ma, war nañu weesu ay jiñaate ak ay werante ci ay fraude, parce que mënul am. Su mënoon a am, xëy na yenn yi duñu ko gis. Donc tey jii bu ñu bëggee respecter sénégalais yi, war nañu weesu mode wax boobu, wala ñu koy wax seet naka la ñu war a def ak lan la ñu war a yëkkati comme kàddu pour leeral seeni taxawaay. Mën nañu jàpp ni